Abdou Mbow moom, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dafa def moom dafa amut xam-xam rek.
Abdou.
Parce que ñàkk xam-xam sax moo tax mu wax lii mu wax, parce que wax ji mu wax, waxu ko daanu ci sare la, parce que nii la yëf yi war a demee. Ki nga xamante ni kii dafa jiite institution. Muy kii, kooku da nga war a wax ak moom.
Ñeneen da koo ñaan, lu tax mu koy ñaan?
Non, da ko dafa wax da ministre am la wax ni moom lay ñaan.
Waaw.
Premier ministre am. Mais kee dafay wax ak moom. Parce que kee li mu yore ay mbir la yoo xamante ni bii dafa tegu ci ay loi ak tegu ci lii ak tegu ci loolu. Dafay wax ak moom ñu xool nan la ñuy defaraatee yëf yi. Kee nag moom da ko ñaan rek ngir ne ko yëf yi bu ko def.
Bu mu teeng.
Non, bul def.
Nan ko woyofal daal.
May leen ñoom assemblée dinañ waxtaan nu ñuy defaree yëf yi. Parce que lee lu ñuy war a defar.
Est-ce que Abdou day bañ kon waxtaan am?
Non, Abdou dafa xamut rek moom, ndeysaan, Yàlla moo ko def. Xam nga fi mu toll nii moom, xam nga parensaay am na ñoo xamante ne bii xamuñu.
Abdou yàgg ensemble nga naan dafa xamul.
Am na ñoo xam ne xamuñu, mais seen ñàkk a xam du feeñ. Xam nga lu tax? Parce que occupé wuñ poste yoo xamante ne bii war nañuy wax ak war nañuy kii ak war nañuy lool. Mais bu fekkente bi yow xamoo ba noppi, Yàlla nattu la nag nga war a wax. Booy wax rek da ngay kii. Xam nga boo seetee sax moom sorteem bi yëpp, wax ji yii yëpp sax intéressé wu.
Lu ko intéressé?
Moom li ko merloo mooy hectare am yi mu am fële ca kii ba te président tudd ko. Loolu moo ko naqari. Comprendre ba noppi naan war naa wax ay bosam ak yooyu. Kii dafa jënd te yow dañ laa may.
Ah, d'accord.
Comprendre nga. Kii dafa dem lépp ci banque jëndi.
Est-ce que loolu
Xam nga nañ bàyyi di comparer ñoom hectares yi nga xam ne moom la Jomaay wax ni moom la am, moom la président Jomaay wax ni moom la am. Def ko ci déclaration patrimoine am. Nga xam ne dafa leb xaalis ci banque pour dem jënd ko. Wax somme ba nga xamante ni bii moom la ko jëndee, bokkut ak yow mi nga xamante ni bii tey jëndoo. Dañ laa sédd. Maanaam paccoo la ñu sédd la.
Président da laa xool nga neex ko rek.
Dañ laa xool sédd la. Comprendre nga? Bul di comparer naan war naa tudd moom la mu am fële, war naa tudd kër gam kii li muy def, maanaam leer na. Amut loo xamante ni bi lu mu ciy nëbb.
Leer na ci yow.
Non, leer na ci ñoom, moom ci Abdou Mbow la gën a leer.
Lu tax kon muy lu tax muy daa am déception kon?
Abdou Mbow.
Lu tax muy
fii la fi nekk, virus corona bi day naaw. Moom Abdou Mbow wax na ko fi, nee na virus bi day naaw, nee na ci air bi lay nekk di naaw. Ku mel noonu moo nekk assemblée. Ah, fi mu toll mooy waxal APR de, virus corona day naaw, lu kenn mës ta dégg.
Alaaji, jéggi nañ ci corona, bàyyil Abdou Mbow.
Non, loolu la fi waxoon.
Waaw, loolu la fi waxoon.
Ma ne ko virus bi naawut. Gomis di ko jàppale ne ko Ah, eurobond, xamut luy eurobond moom, ndekete lim nekk ci nguur gi yëpp.
ak eurobond yi.
Boubacar Camara ne ko luy eurobond.
Mu laa expliquer.
Expliquer parce que xamut ci yëf yi dara. Est-ce que comprendre nga?
Bëgg dëgg.
C'est que yii muy def nii, genre affaire politique politicienne yii doxut. Comprendre nga?
Ok.
Kilifa gi génn na, danaa génn.
Waaw.
Pour ñu jàppee ma ne man ngand laa. Loolu baaxut.
Waaw.
Balaa ngay génn da ngay bàyyi ba am loo war a wax.
Ok, waaye li nga alaaj, ñi demoon élection yi, candidat yi ba léegi déggoo ci kenn, ñoom Abdou Mbow yi ngay dégg.
Waaw, mais Candidat ay nit lañ.
parce que ñi demoon élection déggoo ci kenn. Ay nit lañ.
Yu nite. Waaw, da ngay doon nit nite. Ay candidat yi ay nit lañ yu nite. Waaw, même boo seetee sax ñi nga xamante ni bi tey, xam nga Abdou Mbow yi ñoom dañ leen di yabal rek génn leen wax yi.
Abdou.
Waaw, dafa am ñeneen ñoo xam ñoo ne.
Abdou mii di ndaanaan.
Dafa am yu ñuy nëbbu, maanaam dafa am terrain buñ ko bëgg, moom dañ koy utiliser rek, pion la. Abdou Mbow du kii de, maanaam Abdou kër jógal demal.
Non, Abdou ndaanaan la, mooy jógal boppam.
Wóor na Yàlla jógalut boppam. Abdou Mbow amul benn jóg bu mu jóg boo xam ne bii moo am intention jóg, dañ ñu ko jógal.
Vice président
Jógal.
De l'Assemblée nationale.
Waaye ma ne
Abdou.
Bu assemblée bi normal, Abdou Mbow warta nekk.
Nee dina, waaw, nee dinañ dajaloo tontu ko ci même 15 noirs, affaire 15 noirs bi xam nga ñëwoo ci. Yooyu yëpp dinañ ko ci tontu parce que ne 23 milliards yoo xam ne gën a fekku fa dara. Yooyu dinañ ko ci tontu.
Loolu foofu dinañ ci ñëw, waaye am na lu war a ñëw ci Moo tax waaw.
Lu war a ñëw. Dafa ah ku ne am na loolu.
Mooy sa waa ji, waaw, am na lu sa waa ji.
Ah, moo taxoon Assane naan am na lu war a ñëw.
Waaw, boo la laal am na lu war a ñëw, sa waa ji moo tax bugguma laal foofu quoi.
D'accord, Alaaji, yow boo amee avion.
Ah.
Boo amee avion.
Oto.
Ci oto la.
Waaw.
Boo amee oto.
Ñoom Abdou loolu la jekk ni ci oto, avion, oto.
Boo amee avion ci oto la. Boo amee oto ci avion.